Sama cliente bi.
Non mais Toch nag, franchement da ngaa aay.
Mbaa kontaan nga rek.
Non, da nga aay, da nga aay. Franchement, salon yi ñoo nar a am problème. Xanaa dama lay mujjee tuddee xalif général ku li.
Manucure.
Xamoon naa ko, da nga dégg nag. Mais Toch, dis-moi, yow manucure rek nga mën si jigéen?
Pardon?
La mel ni ko dégg lu la jommal man, ndax manucure rek nga mën si jigéen.
Mon bébé nag, ni may raayee nii daf may fàttali sama copain ba bàyyi bu mu demee doxaani. Waa kër gi naan ko kaay de, mun ah non non, soxna ginaar laa xeexee léegi léegi di prononcé.
Waaw.
Mooy gel bi moo dem ñëw daal comme ni ñuy foowee ci biir néeg bi nii nii rek. Gel bi coxotaan ko mu gàll mbaxal, dégg nga, mbaxal mu tooy la gàll.
Non. Non, sa copain bi ay na. Mais kooku nag moo la tane, yow nga xam ne su ma lay raay ngay nelaw.
Non, man moom amu problème. Waaw, defal ma.
Waaye yéen lan moo xew? Yéen ma ngeen di tiital wala lan la nii ku ñëw rek sa ngéem?
Yaay, man du dara, damaa tardé entraînement ñu dàq ma. Mais am na ñoo xam ne moom dañ lay ñëwee ba ñee la sa tristesse. Bu dara amee ñu ci jéem a pëtëx la, waaye naan dañuy jéem a triste triste, waaye man maa ko bàyyi ak ñoom.
Yow sore sore, xool ma fii, wuyu ma, jigéen mën naa ci lu raw manucure, mais wuyu ma, du waxu fii, 2500 la, buñ kenn dégg.
Bu ma déggee ngay 2500 daf may de. Yow Toch, danga may fayee.
Yow yaay kan ba duma la fayee ko? Yow xam nga lu ma lay xamal, sa raay yi nga may raay fayul suñu courant kër si amee dégg. Kon ah, kon yow depuis sànq bi ngay biiñ lam.
Point ci plat yi rek nag.
Kajaaye Kajaaye, wuyu ma, sama yaay da la fay teg pour ngay jaay wala da ngeen di interview mu lay question réponse ni ngay divulguer suñu secret yëpp? Lan la yow? Concentré wu ci li ngay jaay, nga strict, dégg nga, bu la kenn dugal ci ay yenn détails yi, dégg nga, voilà. Suñu ko laaj mais
Man ci kër gi laa bokk.
Mais yow depuis quand nga bokk suñu kër? Problème c'est juste que baaraam bu ndaw bi ngay tuut ci nopp bi rek moom sa problème. Mu nga noonu di ñëw dina ma rey, mais lii rey na paa yu bari. Ñun moom suñ famille moom c'est héréditaire depuis sama papa ba léegi, ko ci duut baaraam ci nopp rek day nelaw, day dem.
C'est vrai.
Sama papa biddanti na ci lu bari, day dem, day nelaw. C'est
Bébé, dama defar manicure, sama ongle yi temps yi dafa ñaaw torop.
Yow da ngay sal ma ci tul, da nga ma doon sarme, man sarme du ma dugg, dégg nga, dama ko tul du sax jàll.
Yow Toch, ñàkk nga kersa de. Ah, yow yaa soof.
Ok.
En plus damay kaf rek ngay dëggal nii, lan la? C'est 2500, demain tu passes ma fay la ko, 2500 kese la.
Yow xaaral, da ngay rawatal sax, yow ko xamul buur sànni ñu ne la buur dee. Xam nga loo may def ak sa kanam gu ruqe gii di ma saf puna sukkur, xam nga laa sama xaalis laa soxla ci nu mu gën a gaawee, bugguma coow.
Eh.
Je m'excuse.
La nga koy laaj?
Je m'excuse.
Est-ce que li ngay laaj ni da nga ko mës a laaj sama yaay?
Maa ngi jégalu.
Bu doon sama yaay doo ko laaj.
Non.
Wuy ma.
Je m'excuse.
Restel ci fi nga nekk, nga jaay sa jaay, bu la kenn dugal ci ay affaire ñàkk fayda, yaa ngi may dégg? Dégg nga, man moom de toute façon xamoon naa nit ku parfait amul, nit ku nekk di nga am défaut, mais sa défaut ngir Yàlla changé ko, bu ko def fen, dégg nga, fen du la jàpp, yow da nga xees, dégg nga, sama yaay xanaa. Kaf wala da ngay mbalak wala?
Kafu ma de, sama ongle yi dafa ñaaw, defal ma manicure.
Yaa ngi dégg li nga wax?
Bébé, ma lu si nekk. Yaa ngi koy defaral yeneen jigéen si mbedd bi, nga defaral ma ko sax moo gën.
Tegu ma sa loxo nga naa ma yow nga defaral ma ko moo gën. Yow man ak yow dañoo séq lool. Yow man li sama liggéey la, waru tax nga ma ci yab de.
Li ma la wax lan moo si nekk? Kon yow bébé, soo doon jaay lekk ma bëgg si doo ma si may.
Toch dafa doy. Yow lan la? Yow mën nga football rek nga ne làmmiñ lay jongle. Dama ne nga tëj sa gémmiñ laa la wax. Dégg nga, da ngay jàngi waga di nga xam man nga fiy fekk.
Ah, waga nga yow, waga nga.
Xanaa ku ñàkk fayda kii.
Kii trian la.
Trian bi. Boo xesee sax suba doo jot dërëm.
Déet waay, déet waay, bul wax loolu tamit. Ana amul solo, oh là là. Frère, pardon, pardon. Xam naa ne moo la tooñ.
Bàyyi la ma dem.
Grave, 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 wuy ma taxawal. Xam naa ne moo la tooñ.
Expliqué wul na ñun am nañ ay astuces yoo xam ne kenn du ko waxal. Loolu dañ koy garder pour ñun, dégg nga.
Mais c'est secret professionnel.
Sëñ bi wuyu ma. Tuddee ko nu la neex, dégg nga.
Je vais au bureau.
Da ngaa yéex a dem.
Man mii di wax ak yow, cheveux naturel laay jaay marché HLM. Lu nekk laay gis, lu ne la ma jigéen di wan pour bañ maa fay. Non, soxna si, wax ji doy na nag.
Taxawal. Trouve-toi un autre job de, lii moom du liggéeyu góor.
Yow dama la sa tenue nga may jox 4 avril fii, kenn défilé wu fii sa tenue.
Moom moo la tooñ, mais muñal, lépp loo gis day jeex. Moo ci bi rek ñu ñoo ko choisir. Liggéey ak jigéen dafa metti.
Mais saa gars yi dañuy. Yow su ma nekkoon ngàcckat foos di nga dugg nangu ma dugg seen biir kër ibbi seen foos kër di ko ngàcc, doo ko nangu parce que doo bëgg ma gis seen oncle ak seen pare ji, doo ko nangu. Kon nag ma respecté.
Doo defar sa langage.
Ban langage laa fi defar?
Bu fekkee da nga complexe ci li ngay liggéey, loolu yow la rek.
Yow man maa war a complexe wala yow yaa war a am sama complexe man? Yow ah, c'est parce que damay ñëw fii.
Gëm ko rek, dina baax incha Allah.
Amul solo, naa ko jël.
Sóora, yow lekkoo dara de.
Ah yaay, baax na.
Dara méttiw la?
Non, du dara, damaa suur rek.
Ah Sóora, xam naa daa wa lekk nii de.
Musta am.
Ah yaay, baax na ko.
Waa grand frère.
Naan la bébé mon amour, nga may raay may nelaw, nga yaakaar mën ngaa raay sama xel mi nelawal ma. Man du ma góor watar bann yooyu, du ma góor ñàkk fayda yooyu nga xamante ni il fii raay leen booy jaaytaar yooyu noonu ñu nekk fi di nooy nooy. Man tarki ndaa laa fëkk yóbbuwuma.
Toch, wax ji muy bari. Danga may defar wala defaraloo?
Eh, defar lu ma la nga naan man naa doo ma dimbali nga naan yow man ngay dàq.
Yow.
Eh, di nga ma namm ah. Yow laay waxal, di nga ma namm de.
Toch, wax bi mi ngi.
Xam nga la man sànq ba léegi maa ngi wax sama wax, déggoo ma dugal si benn yoon, na nga génn samay mbir de, yaa ngi may dégg.
Eh, kii day foo rek yow tamit nag.
Man du ma sa morom, dégg nga.
Yow bàyyi kii, toogal.
Yow doo toog ma tëbal la nga añ.
Bu ñu waxee ngay woote jour ba pare bëgg a yor kanam gu leer, nga may fàttali Cheikh Mbengue nii, da nga génn sama wax. Man dama lay lekk sans xorom, maa la gën a doon waga fuuf.
Waaw, doo xaar añ tey maa togg.
Waa Toch.
Ki bëgg a bari, jëlal sa saa nga dem.
Ok, du yow xam nga ne man damay xemmem ku la gën a mool lay xemmem doxaan ko indi ko fi te naa la ko présenté fii laa looy tëral di ma woqal te du ma laaj pédicure. Yow bandi woo sax. Maa ngi dem de, di nga ma namm de.
Du ma la namm, jëlal sa saa nga.
Barki Aline Sitoé Diatta, di nga ma namm. Su ma génnee dootuma gisati. Xemmem mër baa ngi dem de, si buntu kër gi laay commencé xemmem di dem kër ga kon nara.